Tënku ci Sénégal njaay gi ñu nekk. Président la pare nañ. Mu tënku dox ci lépp lu ko yoon may.
Lépp lu ko yoon may.
Waaw.
Pare.
Te noonu ñoo ko gën a yéene, ndax ñun ñoo ko gën a yéene mooy ñun ñoo fexe ba mu doon ko.
Ok, dama naroon jëm.
Waaw.
Dama naroon jëm ci lancement parti bi. Maa ngi jéggalu ñuy seetaan, waxtu wi day wéy di dem te am na yeneen point yi ñuy xaar, ndax léppi sëñ bi moom dañ koy faram fàccee rek jamono ak jamono, ndax tey am na beneen lundi am na. Sëñ bi, dama naroon ñëw ak yéen ci parti bi ak lancement carte yi, mais comme ci Jomaay nga daanale, mu mel ni annoncé na taxawal parti am, te moom nee na dafa bokk ci parti, mu annoncé ne day taxawal parti. Li Jomaay annoncé ca présidence bi mu dajalee plus de 300 maires, Serigne Modou Asta, ban taxaw seetlu lañ ci mën a def ci wàllu enjeu? Jomaay nee na Pastef la bokk. Dalal na plus de 300 maires, te annoncé na ne dafay taxawal parti am. Ban jàngat lañ ci mën a def, Serigne Modou Asta?
Waaw, kooku ñun jàngat bi ñu ci mën a def rek mooy Diomaye bi mu faloo, ñun xamoon nañ ne booba la ñu bàyyi, daa falu rek bañu.
Ah bon?
Waaw, Diomaye daa falu rek dagg nu ba nu baax mu sànni ñu. Te la tax Diomaye mu dagg ñu sànni mooy président bu faloo benn mandat te mu wóor la yow naroo matal ko, maanaam naroo matal ko la rek la nga nar mooy noo faluwaatee. Est-ce que di nga ànd ak ñoo xam ne xam nga ne seen objectif du falaat la? Doo ko def.
Dégg naa la.
Waaw, ñun benn objectif lañ ma am ci benn yoon, muy fal ko benn yoon, mu téye ko par intérim, defal ñu réforme judiciaire, réforme, réforme, et cetera. Moom nag ba mu duggee la xool xam ne ñun la ñu waxante woon ak moom te naroon ko façon ko yéene def mooy def ko président de la République benn yoon bu soobee Yàlla. Bu dellu see dañuy jël keneen teg ko fi. Moom mu defe ne mbooloo mi ak pacte bi ñu amoon ak moom jeex na, muy falaat ko, te moom faluwaat la bëgg. Kon ñamiy jaar pour falu du doon ñii. Su boobaa nan mooy nekk?
Maanaam lim bëgg.
Waaw.
Kii seetaan.
Waaw.
Mënu ko am ci Pastef. Kon il faut mu ut beneen force politique ngir bëgg atteindre objectif am.
Waaw kay.
Ndax dina ko atteindre?
Waaw kay, léegi déedéet, du ko atteindre.
300 maires.
300 maires yooyu.
Waaw. Waxuma la coalition bi ne ci ginnaawam.
Waaw.
Sëriñ bi.
Waaw, 300 maires yooyu.
Est-ce que Diomaye narul créer surprise 2029 gi?
300 maires yooyu.
Waaw.
Suñ duggoon ci biir urne bi.
Waaw.
Yàlla na ci seen ginnaaw, 300 yooyu laa la wax.
Waaw.
Ñoom ñëpp sax duñ ko woteel. Parce que gis nga nitu système bi, nit lañ ñoo xam ne ñoom kudut koo xam ne ci seen biir nga jógee doon président, ñoom supporté wuñ la. Li leen sonal kay mooy dañoo bëgg nguur ak privilège ba nga xam ne bu ko seenom noonu yoree it pare nañ pour ànd ak moom ngir seen ak.
Doo ma ne kon ñi ñëw ak mbooloo gu bëri yëpp du Jomaay lañ soxla. Seen intérêt lañ
Li Jomaay yor lañ soxla. Mooy ñoom ñoo tëjoon Jomaay. Bu doon Jomaay lañ soxla ndax danañ ko tëj. Ñoom ñoo doon rey àndandoo Jomaay. Bu doon Jomaay leen intéressant la ñuy rey ay àndandoo. Ñoom ñoo doon rey seen petit sympathisants yi nga xam ne ñoo bokk ak Jomaay parti, ndax bu leen intéressé woon loolu mën na nekk. Yaa Moussa, xam nga waxtaan. Xel mu ne xel la. Jomaay su wootee 300 maires yoo xam ne bi muy dem présidentiel, parce que parti Pastef ñoom ñoo ko parrainé mu dem. Daal di gagné 300 maires yi nga xam ne Amadou Ba lañ parrainé woon. Maires yi xam nga dañoo parrainé woon Amadou Ba. Yaa ngi fàttaliku loolu, yaa Moussa?
Comme démb ci man.
Ok, élus locaux yii nii ñoo parrainé woon Amadou Ba. Ñoom nan la ñuy parrainé Amadou Ba, nga jàkkaarloog Amadou Ba taan ko moo ki meeram, nga faxasu sànni ña la gemboon dem ca ña nga xam ne bañ gembee ka seen mbër mañ gemboon yaa ko daan.
Ah, ndax waxtu wi du Jomaay da leen a proposé wala présenté ne programme wala projet boo xam ne dal na seen xel ba ñu war a mën a ànd ak
Ñoom Jomaay li mu yor soxlawut muy joxe programme. Maanaam privilège rek lay joxe mu jeex. Programme ak privilège bokkuñu. Programme population bi la soxal. Mais ñoom soxlawuñ ay programme, ay privilège lañ soxla. Te Jomaay moom teg na ci taabal ji ay privilège. Privilège yi bi yóggul barki Dembo Ndiaye dàq nañ Matar Sène, indi Cheikh Tacko Diop. Loolu rek la leen présenté, amul leneen.
Parti bi noo ko jàngate, noo ko séentoo?
Waaw, parti bi moom.
Fii ak échéance yi nekk sunu kanam 2029.
Waaw, parti bi.
Waaw, noo gisee parti Daf koy bëgg a taxaw.
Na ñëw ak jàmm. Parti bi na ñëw ak jàmm, ñu ngi koy xaar. Mooy parti bi gën a gàttu fan ci Sénégal.
Déet waay xanaa.
Waaw, oui. Ah, Diomaye politiquement ñi ànd ak moom dañ koo xeeb. Wallaay Mimi Touré nawlawul Diomaye, maa la ko wax. Diomaye bong ba sa bong bong bee tax rek ak sa meewam ak sa ndox mu sedd mi.
Nga ne ma.
Barke Serigne Touba. Waaye yow kenn nit nga am ko la nawloo tam jig la lool, te nawloo gi def la lu ne. Muy Ousmane Sonko.
Waaye ñoom ci seen xol ba tey ci ngoon da maam doy na waar ci ñoom.
Léegi sëñ bi, mais xool sama kanam, jaamaarloo Jomaay ak partem, mu nar a dajeek fi mu amee lépp ba agsi fii.
Waaw, ndeysaan.
Pastef.
Waxal nga Yàlla de.
Léegi confrontation boobu.
Waxal nga Yàlla de, waxal nga Yàlla de.
Non, dafa am loo xam ne xam nga man Du kenn ku ma tënk.
Waxal nga Yàlla de.
Politique lu ma kenn. Mais sëriñ bi, dafa am loo xam ne factuel la.
Dëgg la.
Ndax bu ma ko bëggee weddi sax, histoire du ko weddi.
Dëgg la.
Ndax lu fi tege la.
Dëgg la.
Du dëgg?
Ok.
Jomaay mënta génne Pastef ci histoire am.
Déedéet.
Am déet?
Waaw.
Waaye léegi Pastef moom nga xamante ne fa la tàmbalee ba yegg si fii tey, mu créé parti am, léegi ñu ne Pastef boobu la nar a jàmmaarloo. Sëñ bi, noo nar a gisee confrontation boobu?
Waaw, boobu confrontation du metti.
Ah, lu tax du metti?
Parce que pilier yi Waaw, Jomaay moom.
Jomaay da leen a xam nag. Ndax nee na léppi Pastef ci li ko tabax, loxoom génnu ci.
Jomaay fàtte nañu de lay bu ñu xam nga xam dara fàtte ko daa am.
Ki leen xam nag génn ba taxawal leneen nag pour mu song leen, pour mu daan leen, dee yomb, sëñ bi.
Xam nga Yàlla dafa wax ne.
Koo yar ci sa kër.
Xam nga Yàlla dana: wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya. Wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya walam najid lahu asman. Waaye noonu wa laqad ahidna ila Jomaay fa nasiya walam najid lahu asman. Mooy jëmmi Jomaay dafa xamoon parti bi, dëgg la, xamoon capacité parti bi, xamoon puissance parti bi, xamoon capacité bu Ousmane Sonko, xamoon puissance bu Ousmane Sonko. Mais xam nga lu ko mujj dal, yaa Moussa? Dafa fàtte. Fàtte nit ànd. Yàlla dana Aadama mii nga xam ne mooy seen ndey ak seen baay, mooy seen baay. Nee na maa ko jox kóllëre, kóolute, fa nasiya, mu fàtte.
Mu fàtte.
Waaw, dafa fàtte nee na.
Ah, moo tax fa zakiri di dikk ci alxuraan.
Fa zakiri di ñëw, waaw.
Fàttali, fàttali.
Waaw.
Kon doomu aadama lu ñu war a fàttali.
Ku ñu war di fàttali la. Waaye baatu nasiya mooy loo xam ne boo ko xasee fàtte moom, faw nga def jaya moom tooxi doona.
Nasiya. Jomaay daa fàttali ngeen ko defal.
Dafa def, waaw, dafa fàtte. Waaye sëñ bi, yaa Moussa, lu gën a flagrant jël Ousmane Sonko dàq ko ne ko amatuma jom confiance, Jomaay def ko loolu ci àdduna bi, mën na ko ta dugg ci bopp yi, mën ta dugg ci bopp yi. Waaw, yéeme na de. Lay barke alxuraan, dàq Ousmane Sonko ci palais ba, ne ko man amatuma ci yow confiance. Loolu Jomaay def ko wala mu la jit loo Ousmane.
Ousmane lan la def bañ dàq ko?
Ousmane lan la def mooy li newoon ci programme.
Est-ce que am na résultat?
Li ne mooy Ousmane moom li mu jot ak Am na à 100 % résultat.
Est-ce que am na résultat, sëriñ bi? Def ñaari at.
Am na 100 % résultat. Am na résultat.
Ah, loolu tam xam nga duñ ci wax.
Waaw.
Comme tey jii nii ma bëgg la laaj.
Waaw, moom xam nga ni ñu jotee moom Jomaay.
Waaw.
Bu doon ne daf di ñàkk def résultat, su boobaa débat ci dana yomb, mais du ñàkk def résultat. Xam nga lu ñu jotee? Mooy daf ni ko moom Jomaay dañoo amoon ñun benn procès boo xam ne dañoo bëgg ñu respecté ko, mooy surtout nangam ak nangam ak nangam ak nangam ba boole ci caisse noire gi. Yaa Moussa, yaa ngi fàttaliku caisse noire gi, ñun loolu lañ doon wax. Ba président Sonko ñëw au pouvoir ànd ak moom, ñun ñii ñu ne ko woon wala ñii bari ci nit ñi ne ko woon yaa ne woon caisse noire daa araam, te ba tey yaa ngi koy wote at mu jot. Ndeke bi mu koy wotee mi ngi naan Jomaay caisse noire bi dama bëggoon lu ciy génne ci doon loo xam ne dañuy wut benn comité boo xam ne ñoo koy saytu, wala day nekk benn comité des juifs yi boo xam ne lépp loo xam ne da nga ko ciy génne ko en tant que alal di jëm fenn dañu koy xam. Jomaay de bëreeg moom ne ko loolu du am. Ba mu demee nag ba Sonko révélé ci wax ci ay baati dëggam boobee la ko Jomaay ne ko nag fii la ànd bi di am, xasa firaaq bayni wa baynak, mooy fii la suma diggante ak yow di am. Loolu nag bu Jomaay jëlee décision boobu noonu, parce que nee na Sonko dafay saytu xaalis bi, dafay gëstu xaalis bi, ndax ne dañ waxandoon ci procès nañ ko wéyal. Ñu ne Jomaay ku ñu xam la, Jomaay xamuñu, fàtte nañu, wala bu ñu xamoon fàtte nañu. Xam fàtte olof loolu daa amut xanaa. Walam najid lahu hasman, Yàlla ko wax, wala xad ahidna ila aadama min qabl fa nasiya walam najid lahu hasman. Jomaay ñun ñoo waxoon ak moom ni ko lii ak lii ak lii, Jomaay génn ci ba set. Dafa fàtte moo tax mu génn ci. Waaye respecté parole yi Ousmane Sonko ak respecté règlement du parti moo tax moom Jomaay mu dem ba atteindre objectif fu nekk président de la République. Ba demee ba jàpp na nag ki ko indi présidence moom mën na koo gas suul. Daa fàtte.
Ok.
Daa fàtte.
Léegi ñu
Ousmane Sonko bi mu àndal 10 ans. Politiquement 2014 ba 2024. Ma jox la présidence de la République. Nga xëy dàq ko ne doyatuma. Sa kóllëre rek moom dog nga ko, wàcce ko, sànni ko. Nga daal di jël kóllëre ngoo xam ne 10 fan la muy diggam ak Abdourahmane Diouf ak Mimi ne moom ngay téye. Na Yàlla xam doy na.
Léegi nag dañuy dugg ci Ousmane moomu ak parti Pastef.